Dal leen ak jàmm. Dër bi dëgg moo am ci diggante Amadou Ba ak coalition Diomaye Président. Guerre bi door na, noonu la ko enquête bindee. Amadou Ba ci biir yéenekaay bi ni fa gars yi ay samba boy yu xamul dara te it tekkiwul dara lan. Seen objectif du leen lu dul dugal réewum Sénégal ci guuta. Bassirou Diomaye Faye ne ko am yaa fiy fonctionnaire milliardaire spécialiste nga ci wàllum combine bëre lali ndëgg sërëx ak Cuba. Ousmane Sonko ni ko noppil, waa ji bàyyi leen ko man ndax xame nañ. Beneen yéenekaay bu fësal nataalu Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye moo di Bés Bi Le Jour. Ñu mën fa liir Diomaye mu naan Ziguinchor moo waroon a nekk capitale économique ak culturelle bu Sénégal. Sànni na fa it ay xeer Amadou Ba ne bu ñemee na def déclaration de patrimoine ni man ñu xool. Amadou Ba tontu leen ni leen wax ji wax ji kay yéen ay danger ngeen ci réewum Sénégal. Njiitum réew mi di Macky Sall, Bés Bi Le Jour nee na tey jii ci altine ji la fas yéene wàcc ci terrain bi ngir ànd ak Amadou Ba ci campagne bi. Walf Quotidien ni loolu kay bu amee nanu xaar duel bu rëy ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ñi dem ci Le Quotidien fekk ko fa moom Ousmane Sonko mu ni Amadou Ba pexe bu mu amoon rek def na ko ngir moom ak Bassirou Diomaye Faye ñu bañ a génn ci kaso bi. Amadou Ba téye fa mu téewoon rek ne duma ci wax lu ci mën a am, yéen ay danger ngeen ci réewum Sénégal. Yor yor bi dellu si ci caravane bu rëy bi mu ne coalition Diomaye Président moo ngi ko doon amal ci sud bi. Le Soleil national xëyee Serigne Mboup, Malick Gakou, Idrissa Seck, Amadou Ba ak Khalifa Ababacar Sall, ku nekk ak la mu nar bés bu nu ko falee ci réew mi. Soleil le national tënk na ko ba teg ma teg fi Soleil te dem ci Source A fekk fa Amadou Ba muy dal ci projet patriote yi bani bari na lu ca nekk loo xam ni musiba la ci réewum Sénégal. Ma nga ko xamle ci jamono bi mu amalee caravane ca Tambacounda. Nee na fa it 1 million d'emplois nan na ko ci réew mi. Te it fii ak 2 mois liggéeyu hôpital ba ca Tambacounda dana tàmbali. Ca Guédiawaye ak Pikine, Idrissa Seck ni leen xam naa seeni jafe-jafe te danaa ci taxaw bés bu ngeen ma falee ma jiite réewum Sénégal. Anta Babacar Ngom ni crise sociale bi ci réew mi bokk na ci li ma gën a soxal te falu moo teema faj ko. Conseil constitutionnel nee na it la mu ca nar mooy jële ko fi teg ab cour constitutionnel. Diomaye Faye ni fa gaay yi xam ngeen ni sama anniversaire le 25 mars la, kon na ngeen booloo takk woote ji le 24 mars, bu ñu gañee ànd feetandoo ñaari fête, mu di anniversaire bi ak victoire bi. Nee na fa it Amadou Ba heure bu may waxtaan ak moom ci wàllum pétrole ak gaz, intérêt personnel am lay jiital di ca wax ak nu mu ca mën a séddee boppam. Déthié Fall ca banlieue ba ni inondation yi ak problème mu assainissement yi jot na mu jeex tàkk, ndax jékkul jaaduwul heure bu nawet dikkee banlieue bi mel ni piscine. Khalifa Sall moom ne Casamance fu nu war a bàyyi xel la, ndax bokk na ci gox yi ëpp ay ressources minières ak humaines ci réew mi. Dem ca Mbuur fekk fa Aly Ngouille Ndiaye mu ni nappkat yi bés bu ñu exploité pétrole ak gaz bi dañ leen a war a dédommager, ndax jékkul jaaduwul réew mu mel ni Sénégal jën di fi manqué. Ñu jàll ci Libération mu ñuy xamal ni observateurs yi wallu si nañ ci réewum Sénégal ngir fas yéene caytu élection bi. Nde CEDEAO rek yeboon na ci luy tolloog 130 observateur, jamono boo xam ni Union européenne nee na 46 départements yépp dina fa yebal ay observateur. L'Observateur moo ngi ñuy xamal opération de charme bi candidat yi jël ci campagne électorale bi ba tuddee ko enfantillage des politiques, mu di candidat yi nga xam ni dañuy dem ci campagne yi jël ay xale di photo ak ñoom. Ci xëtamu njëkk ñu mën fa fekk ñetti candidat yu gàddi xale di leen ayoo nene, mu di Malick Gakou, Amadou Ba ak Aliou Mamadou Dia. Des ci L'Observateur ak mbir mi yéeme mi xew ci Mbuur. Ubbil yéenekaay bi nee na benn soxna bu am jëkkër ba tollu woon ci diggante la fa benn éleveur jàpp violé ko.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.